Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, vidéo bi li ko tax a jóg mooy dama defoon benn vidéo ci Baye Fall yi, di leen wax ne ñoom dañoo torox ci àdduna, torox ci àllaaxira, ndax dafa am benn Baye Fall bu ma doon saaga. Ma ne leen man du ma tontu Baye Fall ndax ñoom dañoo torox ci àdduna, torox ci àllaaxira. Mu bëri ay commentaire. Dama leen bëgg a leeralal lan moo taxoon ma wax loolu. Li taxoon ma wax loolu, Yàlla subhaanahu wa taala lu ci jiitu moom moo wax ne xad aflaxal muminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Mu ne texe ñeel na ñi ko xamante ne ñoom ñoo ko gëm. Te gëm Yàlla juróomi ponk la. Mooy ginnaaw bi nga seedee ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, Yàlla kenn la, moom lañu war a jaamu ci dëgg, ak détails yi jarul muy gudd. Seede ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni, mooy mujjantal yonent, ak détails yi jarul muy gudd. Waaye tamit nga julli, mooy ponki ngëm yi, nga julli, woor weeru koor, dem Màkka soo ko mënee, joxe azaka. Loolu moom mooy ponki lislaam yi, mooy tax nga nekk jullit. Yooyu noonu Baye Fall defu ci dara. Ponki lislaam yi benn lañ ciy wax te xamuñu sax li muy firi, mooy laa ilaha illallah. Ndax nit ki doone laa ilaha illallah ba pare te yow julli bu jotee doo julli, woor bu jotee doo julli, kon xamoo li laa ilaha illallah di firi. Laa ilaha illallah li muy firi mooy amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, laa maabuda bi xaqin illallah. Soo waxee loolu ba pare yow doo julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka, lan ngay defal Yàlla? Kon te beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xamante ni dangaa bàyyi julli, yéefar nga. Li dox sama digganteeg ñu dul julli mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga. Yàlla mu ne xad aflaxal mu'minuun, texe ñeel na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm. Waxoon naa leen ponk ngëm yi. Mu ne alladina hum, mooy gaay yi nga xamante ne an salaatihim xaasi'uun, seeni julli dañ ciy toroxlu. Kon ku dul julli bokkoo ci ñi nga xamante ne ñooy texe àllaaxira, ndax nee na xad aflaxal mu'minuun, texe ñeel na ñi ma gëm. Mu mel ni da nga ne ko Yàlla ñooñu ñooy ñan? Mu ne alladina mooy gaay yi nga xamante ne an salaatihim xaasi'uun, seen julli dañ ciy toroxlu. Kon kuy wax naan julli di dugal nit àjjana, caaxaan ngay wax. Ñu ñëwaat ci li ma wax ne dañoo torox ci àllaaxira. Baye Fall yi majeur de parti bu ñuy wax nag, bu ñu kenn indil ay kenn nit, majeur de parti Baye Fall yi duñ julli, duñu kon boog duñu liggéey, dañuy wër di yelwaan yelwaan, duñu sol col bu baax, duñu lekk lekk gu baax, yelwaan lu sedd lu tàng nangam nangam pat, duñu sol dàll, duñu am kër gu baax guñ dëkk, dañ leen faral di àll kër. Kooku fan la texee fii ci àdduna? Te dëgg-dëgg texe moom mooy li ngay yëg ci sa biir xol, mooy xalaawatal imaan, nga xamante ni yow leer na ni yow am nga tamkiin, nga xamante ni yaa ngi ci ndigalu Yàlla yi, même bu fekkee ne sax amoo dara. Loolu mooy texe àdduna, texe àllaaxira. Dinaa ñëwaat ci yeneen vidéo nag, ndax caaxaan kenn du ko bàyyi muy jàll.